Que poids bi nga am war na mën a bëri athlète bu mel ne Ada Fass.
C'est la première fois ñu koy wax wala?
Non, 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 yàgg nañ ko wax.
Waaw, fa laa mun a yem quoi.
Poids bi arrangé na la.
C'est la première fois ñu koy wax si làmb si man wala?
Ah kay.
Ah.
Déedéet, c'est pas la première fois.
Waaw, kon jeex na, ñu doon wax ñooy waxaat rek, ñu doon def ñu defaat quoi ah.
Ada Fass bi mu jugee dégmal, objectif am mooy daje ak Siteu.
Buur boo paree
Du ma la bàyyi nga avancé si, yaa ngi dégg, dama la wax benn affaire.
Waaw.
Ki nga booy yii nii di lappi lappi.
Waaw.
Ku si jaar si man si ngay mujjee wax ay waxu waa jàmm gën.
Mais moom objectif am.
Ba muy wax jàmm gën.
Waaw.
Waa jàmm gën dañ maa làqoon si rukk bi.
Bi muy wax.
Eh, ñii ñëpp ku siy wax si waa jàmm gën daa fekk ñu làq ma si rukk bi.
Joxal Fadam.
Lu tax bëgguloo ko tudd Siteu ci combat bi?
Parce que si la new fi, Liss moo fi nekk.
Aca waaw waaw.
Liss moo fi ne.
Mu doon wax si ñay te maanaam gaynde taxaw sa kanam def la nii.
Fadam kaay toog si Waxtaan.
Doo bàyyi ba nga génn si biir yow.
Nga Li
Waaw.
Da nga war a bëre ak Ada Fass.
Tamit nag.
Ñëpp jël xeex bi jox la ko.
Bàyyi ko.
Jël bëre bi jox ko ko. Ndax yéen ñaar bu ngeen àggee ci ja bëre jàppante wure dañ ci amul sens, moo tax nit ñi jox la xeex bi jox ko bëre wala lan moo tax?
Ba may wax sànq xanaa fekkee woo ko, dama ne la.
Waaw.
Aw ma loolu noonu lu ma ciy tontu pour di leen jox ay règle, di leen leeralal nii la demee wala nii. Sama combat yi passé yëpp dañuy wax Liss mënu ko, dañ koy rey, c'est-à-dire c'est que maa ñëw ay di tontu wala zaro lan laa sëgg a ñëw. Ma ñëw confirmé ko kii barki alxuraan mun naa ko bàyyi mu jàpp ñaari loxo ba dëgër.
Dem toog.
Après ma foowee ko si bëre.
Wuyul, nee na ñeme na laa jox nga jàpp ba doyal. Mu foow ak yow daan la.
Loolu du fee daa def Siteu rek. Dégg nga maanaam zéro bu zéro bu zéro bu ñaako feere laa koy daan.
Eh, al ndo baari ndo baari. Al ndo al baari.
Ah.
Sax lamb.
Al ndo al baari.
Maanaam moom sax lamb.
Baari baari yaa ngi nii. Ñun cinq personnes xajuñu si 20 personnes.
Il faut que Liss ñëw taxaw fii moom it.
Ada Fass, nga ni jël bu yomb nga koy daan.
Jël bu yomb laa koy.
Yaa ko dàq bëre, kon da ngay confirmer li ñuy wax.
Maa ko dàq bëre, maa ko doole.
Waxal ci micro.
Maa ko dàq bëre, maa ko doole.
Loolu boo ko waxee yow waxoo dëgg nga mooy.
Bàyyi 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 ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Ah.
Jaajëf.
Li ñu da leen wax ñoom lu ñuy dégg.
Maa ngi lay jaajëfal toogal.